Mais gars yi Sénégalais, est-ce que yéen a ngi xalaat dëgg-dëgg? Yéen a ngi gis li nga xam te ne moo xew ci réew mi ci 12 ans? Koo xam te ne dañu doon nekk ci cumukaayu benn mbër, nekkoon ci cumukaayu Eumeu Sène, ci diggante 12 ans, 12 ans kese nga nekk député. Yow ñu ni musoo liggéey ci état, ñu ni yow musoo yor benn marché, maanaam musoo liggéeyal état quoi, musuñ la fal dara. Yow ñu jàpp la nga teg 44 milliards ci taabal ci. 44 milliards, est-ce que xam nañ benn milliard ñaata la? 1000 millions, junniy millions. Farba Ngom teg 44 milliards ci taabal ji pour génn, maanaam ci ay bien kese. 44 milliards, est-ce que bu ñu ko tegoon ci table ji, Sénégal dina amati abri provisoire? Déedéet, Sénégal dootu amati abri provisoire. 44 milliards, 44 milliards, ñaata école lañ ci mën a tabax? Ñaata école lañ ci mën a tabax? 40 milliards, Sénégal yenn hôpital dañuy am ay problème mu machine, yenn machine ci ñu am affaire cancer ak affaire diabète. Benn nit ci 12 ans mu mën a dajale 44 milliards, te gars yi ñu ni musta yor, musuñ ko fal dara, mus naa, maanaam dañ naa musta gérer bien public. Fan la mën a jëree 44 milliards bu dul jege Macky Sall? Macky Sall yombalal ko lépp. Mu taxaw moom nee na bëggul benn poste, mais Macky Sall nag ma ubbil buntu yi rek, fu ma la mën a bëgg a jotee jot la, fu mu la bëggee gis-gis la. Yow moom loolu rek la soxla pour lijjanti boppam. 44 milliards, sëgam Farba Ngom moo ko am. Ci diggante 12 ans, xool leen train de vie bi Mame Mbaye Niang doon mënee, xool leen oto yi mu doon dawal, xool leen campagne électorale bi mu demoon ñaata. Te en 2012, Mame Mbaye Niang, ma xam ko bu baax, mu daan ànd ak gars yi dem ci palais bi, dem ci bi muy langaamu ci miiru Assemblée nationale bi. Dara yoru ko. Mame Mbaye Niang mosu laa wax ne lii lay liggéey wala lii mooy usine am wala lii la yor. Ñoom ñëpp kenn mun laa wax lii la ñu yor ci liggéey, maanaam train de vie bi ñu yor. Amu ci benn politicien ci ñi ci ëpp. Anta Babacar Ngom mi ngi liggéey, salaire assemblée bi sax mun na am soxlawu ko, mi ngi liggéey liggéeyam. Mais ñeneen ñi, ban structure lañ yor, ban usine lañ yor, lan lañ yor, train de vie bii ñu yor fan lañ ko? Khalifa Sall lan lay liggéey? Khalifa Sall lan la am? Khalifa Sall lan la am? Barthélémy Dias lan lay liggéey bu dul politique? Lan lañ mën a wax ne lii Barth moo ko moom, lu dul ab tool boo xam te ni def na fa ay nag, def na xaalis boobu, fan la ko jëlee? La ban usine, ban entreprise, fan la embauché ay Sénégalais, lan lay liggéeyal ay Sénégalais? Ousmane Sonko def na 15 ans impôt et domaine, di liggéeyal Sénégal, di dugal alal jurul jeex ci keesu Sénégal, dërëm yoru ko. Bi mu defee déclaration ay compte am, xam ne lu cor. Bassirou Diomaye Faye, plus de 15 ans impôt et domaine, ay milliards yi milliards yi milliards ñu koy redressé ay entreprise sénégalais, dugal ay milliards ci keesu Sénégal. Ñi leen di wooye ay juuti, juuti yooyu de ay milliards lañ dugal ci keesu Sénégal. Xaalis boobu la ñu doon fayee salaire yi, xaalis boobu la ñuy defaree ay tali, xaalis boobu la ñuy yoree Sénégal. Ñoom ñu jël ko di ko def ci keesu Sénégal te sàccuñ ci dërëm. Ñëpp xamee leen ko, ay seede am ci ñoom, ñu xam ni dañ leen di proposer ay milliards bu ñu redressé ay entreprise, mais nanguwuñ koo laal. Ñu def 15 ans di liggéeyal Sénégal. Ay nit ñoo xamante ni amuñu poste, amuñu suñoo liggéeyal Sénégal dara ci gouvernement Sénégal, maanaam dara. Ñoom Ousmane Sonko dañoo mel ni ab ay médecin, dañoo mel ni ay militaire, maanaam ci ni ñu doon liggéeyale Sénégal, seen ñàkk njox Sénégal, mais mosuñoo sàcc alal Sénégal. Mais yow nga toog, mosuñ la fal dara, mosoo liggéey dara, yor milliards yu dul jeex. Politiciens ne Sénégal nii yëpp, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, ñoom ñëpp, wax leen ma lan, ban Sénégalais la ñu embauché, lan la ñuy liggéeyal Sénégal? Ñoom Thierno Alassane Sall, ñëpp, bu dul politique, lan la ñuy liggéey, lan ak train de vie bi ñuy mënee depuis ministre yoo xam te ni depuis jamonoy Abdou Diouf, ñenn ñi jamonoy Ablaye Wade, ba te jamonoy Macky Sall, suñu ministre yi nii, train de vie bi ñu yor, fan la ñuy jëlee xaalis boobu? Boo calculer seen salaire, temps bi ñu nekk ministre yëpp, calculer seen salaire, ngeen xool train de vie bi ñu yor, ngeen xam ni ci dund ci doowu askan wi. Moo tax ñii nañ leen gën a téye suñu loxo. Ñi fi nekk nii, nañ leen, dërëmu Sénégal duñ ko sàcc, dërëmu Sénégal du wengu dem fenn. Xaalis Sénégal dinañ ko teg ci yoon ñun niñ ko bëggee, te loolu rek la Sénégal soxla, jub. Sénégal bu ñu amee njiitu jub, réew mi dem. Réew mi manqué wul dara, mais njiitu jub, bis bu ñu ko amee, réew mi dem yoonam. Mais njiitu jub lañ mus a manqué. Mun maa comprendre réew moo xam te ni 37 ressources naturelles la am, am ndox mu doy sëkk, li ñu am ci ndox moo ëpp li ñu am ci espace, am naaj, am jeunesse, am tali suuf nu ko sax, am suuf soo xam te ni dafa tàlli, ndox mi boo gasee tuuti am ndox, am 37 ressources naturelles, ba pare ñu bokk ci pays yu pauvre. Ndax lan? Ay jiitu dëng kese kese. Ñu taxaw ku mel ni Farba Ngom teg 44 milliards, te kooku musta liggéeyal Sénégal dara. C'est extraordinaire. C'est dafa mel nit ñi sax duñu calcul, duñu xalaat loolu. Te ñi ay Farba Ngom yi nag ak a bari woon ci nguuru Macky Sall, nguuru Ablaye Wade, ak ñu fee bari. Posez-vous la question rek, suñu ministre rek, suñu gars yi, ban train de vie bi ñu amee, suñu ancien ministre, train de vie bi ñu amee, fan lañ ko jëlee? Posez-vous la question, lan la ñuy liggéey? Kenn amu ci liggéey, ñoom ay chômeur la ñuy nelaw ba midi wala ñu nelaw ba 15 heures, recevoir ay nit kuy dem ñu jox la xaalis. Fan lañ jëlee xaalis boobu, milliards yi ñu yor? Kenn amu ci entreprise, kenn amu ci bureau. Koo ci wax na mu ni consultant la, duñu consultant wu dara.